Néew bi, est-ce que ça mën na am, est-ce que dina mën a nekk, d'autant plus que déguerpissement yi gis nga bëri na trop. Yow riverain nga ci stade bi, yaa ngi dëkk ci alentour stade bi. Gis nga ñu déguerpir ay ñu nekk ci secteur informel bi, artisanat yi laa ko mën tuddee de façon globale. Déjà déguerpissement boobu, est-ce que ànd na ak xëy na lu leen di dimbali?
Waaw, gis nga genre mbir yooyu, xam nga dafa am Sénégalais lambda bi nga xamante ni moom fi mu toog, démb rek maa ngi ciy waxtaan ak Alaaji Fay, maa ngi koy ziaraale. Moom fu mu toog, moom boppam rek lay xalaat. Isa comprendre nga, day ni fii nii dama fi toog, te loolu dëgg la, da ngay dem toog foofu pour joxe sa njaboot lu ñu lekk. Mais bu fekkee tey par exemple dañu bëgg def benn affaire boo xamante ni pour Sénégalais yëpp la, mooy maanaam du yow kese, yow mi war a jox sa njaboot, mais ëllëg day servi leneen ak leneen, ñeneen mën ci jox seen njaboot. Loolu noonu day des ci état bi, ñoom ñu ñëw def communication fo yooyu moo laaj communication dëgg-dëgg, ñu bañ a réer ak askan bi. Parce que ñii nii ñuy dëgër pii rek affaire yooyu, lu tax seen xol di bon bu ñu amul communication bu doy? Ñoom ñoo wàccoon ci mbedd mi di xeex, man je les connais, ñoo nekkandoo woon ci mbedd mi di xeex, wax dëgg Yàlla. Est-ce que comprendre nga? Kon yii bu amee malentendu day gaaw a am, te gars yi dinañ profité pour jéem a jafandu. Commencé nañ di dox ay pas ci suuf, di jéem a détourner yenn kii yi, mais ñun ñu ngi fi. Loolu duñ ko mësal nangu. Gars yi suñuy nen lañu yenu. Duñu bëgg sax mu daanu. Gis nga ñi nga xamante ni ñoom seen intérêt mooy gouvernement bi échec. Ñooñu man damay wax ni bëgguñu sax Sénégal.
Ah bon?
Wallahi, xam nga lu tax bëgguñu Sénégal? Ñun lu ñu enduré yëpp ba yegg si fii nii, buñ fi naree tegaat fii ba 2029 ñuy souffrir loolu. Man mi ma la doon wax ni man ci mbedd mi laa dëkk, ci banlieue bi, xam li nga xamante ni moo doon xew. Commencé woon di togg, man may toog sama xol di ci bon. Tey sama xol da ci, sama xel da ciy dal. Su fekkee ñii nii fu ñu bëgg yóbbu Sénégal dañ ko fay yóbbu. Est-ce que comprendre nga? Mais tamit ñun buñ nekkee di leen fakkatal rek duñu gaaw a dem. Te am na ñenn ñoo xamante ne damay dégg ñuy wax di wax yenn combat. Man damay def ay constat, mais tamit damay réfléchir, parce que am na yenn combat yoo xam ne mënoo koo songandoo yenn combat yi. Man lu bëri, man sama combat nekkul sax affaire yi, nekkul pour Sénégal am xaalis am lii di déet, parce que incha Allah Sénégal dina am loolu lépp. Mais est-ce que Sénégalais yi nga xamante ni war nañ gérer xaalis boobu, war ñooñu dinañ fi nekk, maanaam ci jikko, ci baax, ci ngor, ci fulla, ci fayda, Sénégalais bi ñu war a nekk dëgg-dëgg pour gérer xaalis boobu, est-ce que Sénégalais yooyu dinañ fi nekk? Te loolu tey lañ ko war a mën a togg pour mu jëm ëllëg. Léegi nag état bi, lépp lu ñuy def ñoom na nañ ci communiquer. Te bu ñuy communiquer, nañu communiquer ak ñu ñu war a communiquer, ñu moytu erreur ñee lu ñu doon def. Maanaam jël benn nit foog ni kii moom waa Grand Médine, bu ma waxee ak moom problème Grand Médine rek la amul. Est-ce que comprendre nga? Ñëwal ñëpp ñëw toog, ngeen yónni ku ngeen délégué mu ñëw xool lan la gars yi di wax. Instant bii ni ñoom ñu ngi si nekk di lijjanti. Mais man booy yi nga xam ne ñoo nekkoon ci parking bi, te ñu si bëri laa la wax, ay prison lañ jóge woon, nekk si yoon bu dëng. Ñun ñu ciy def kéem kàttan. Jege leen moment bi leen nit ñi di daw dina ay bandi lañ, ay woyu lañ, di leen gëmloo seen bopp. Wallahi booy, instant bii nii léegi dëkk bi changé, bu ngeen duggee si yarum nag yi, xar yi, bëy yi, booy yi commencé gëm loolu, commencé nekk si loolu, même bu fekkee dañ nekk ci ay place yoo xamante ni waruñu fa woon nekk. Mais négligence su état la, te ñoom ñoo ni état continuité la. Te loolu négligence su état la. Parce que foofu bu dee waruñu fa woon nekk, ñoom ñu nekk fa, am nañu seetaan ba ñoom ñu nekk fa. Kon loolu négligence état la. Kon nag état bu defee négligence, état buy ñëw war na mën a am dawal benn yërmande bi ak benn compréhension bi envers ñooñu. Parce que ñooñu ay doomu dëkkam lañ. Lépp li nga xamante ni dañ koy def pour mu ñoŋ, pour ñooñu la. Léegi ñooñu bu nga xam ne ñi si ëpp dañoo jëloon yoon bu dëng bi, ñu ne ñoom léegi tey dañoo bëgg baax. Ñan ñoo gën a mérito ñu encadrer leen ko ñooñu?
Vraiment.
Est-ce que comprendre nga? Ñooñu nan leen jàppale, nañu waxtaan ak artisan yi, waxtaan ak ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci secteur primaire informel bi nga xamante ni waaw, ñoom ñoo yor Sénégal. Wallahi femmes yi nga xam dañuy xëy di dóor waar suba ba ngoon.
Bon, fan ngeen toll ci miir bi? Parce que dañu bëgg naroon a miire stade bi.
Ok, waaw, tey dama ni loolu du ma ci sori, mooy fi ñu yemoon. Mooy yéen ba ngeen fay géej information fan yemoon. Fa la ñu yemaat. Gars yi demaat nañ seeti sous préfet bi, yóbbul nañ ko doléance su Grand Médine. Ñoom affaire bu ñu waxtaanoon, bon, nii nii lañ bëgg mbir yi tegee. Ñu ngi waxtaan à ce que, mais ñi nga xam dañuy intoxiqué naan gars yi dañuy bañ ñu tabax fa miir, Grand Médine musuñu bañ. Amul benn collectif bu ma xam man boo xam ne dañuy bañ ñu tabax fa miir. Ñee ñoo moom seen stade, bu leen neexee tabax miir.
Mais dafa am leen loo xamante ni avant dañ koo waxtaanee woon. Est-ce que comprendre? Mooy problème 15 mètres yooyu ngay dégg. Léegi loolu lañ nekk instant bi di lijjanti. Ñi nga xamante ne ay autorité lañ, war ci dox, war ci wax, ñoom ñi ngi ciy dox di ci wax. Bu ñu waree rendre compte ne nit ñi fii lañ toll ci mbir yi, lu ci am tamit, incha Allah di ngeen ko yëg. Waaw, mais négociation yi ñu ngi avancé.
Ko gisee ci image yooyu, jour bi moo nekkoon le lendemain, en tout cas bi ñuy doon bi ñuy déguerpir ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi nekkoon foofu ci parking bi. Gis ngeen kii riverain la. Ku ci nekk am ngoon kii gis-gis yu waroo. Alors bu ñuy mais dama gis nag si sa naataango artiste wala sa naataango activiste, dama gis occasion yu mel nii bu amee, damay gis dafay attaquer nguur gi, dafay attaquer nguur gi. Te yow yaa ngi jàpp ni xëy na dafa xaw a teel ci yenn situation yi, yenn critiques yi, muy Karim Xrum Xax. Position ak li mu xeex, li mu ci daj, Y'en a marre, nitu dëgg. Yow nga daj ko si. Yéen ñëpp boo xoolee moom, mën naa jàpp ni en tout cas moom lañ ci gën a ràññee. Mu démarqué wu carrément ni rëccu na Macky Sall, maanaam mu ngi baalu Macky Sall. Karim war na baalu Macky Sall?
Bon, man xam nga man nekkuma si bopp Karim de, moom moo xew, lan moo xam. Lan moo tax, lan moo dem ci, lan moo nekk ci boppam ba loolu. Mais man position lenn rek moo tax ànduma ci. Mooy lu ma la doon wax noonu. Mooy que ni moom dafay wax ni man en tout cas Abdou Karim Gueye bi ma xam, dafay wax ni dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg Sénégal dem à l'avant. Léegi ñi nga xam te ni ñoo commencé porter combat bi, man d'accord naa moom mu leen di joyanti, maanaam fi nga xamante ni waruñu fa dem, mun leen non non, yéen a ngi dem gauche, yéen a ngi dem droite. Mais moom daa am à un moment donné dafa nekk ci combat externe, moom ak gars yi def TikTok, affaire yooyu. Xam lu mu la wax, dafa nekk ci diapason boobu. Abdou Karim Gueye am na loo xamante ni moom bu ko bëggee ci état bi nii da koy am lu mu bëgg leerlu, waxtaan ak ñoom wala affaire yooyu. Bon, je pense pas que affaire yi mu metti quoi. Mais dama bëgg wax ni fi ñu toll nii, ñun dañu war a gunge Macky Sall. Dañoo xeexoon si ñi ko fal, dañoo xeex bokk si ñu ko fal R Macky 2012. Alioune Sall xam na lu may wax bu baax. C'est que Sénégal moo nekk dëkk boo xamante dafa am ñoo xamante ne dañuy ñëw di xeex. Est-ce que comprendre nga? Mais dañuy bëgg fës pour ñu ne ñii ñoo nekk xeex xeex. Mais dafa am ñoo xamante ni te ñooñ ñoo jar a bàyyi xel dëgg-dëgg. Mooy ñoo xamante ni bu Sénégal laajee xeex, dañuy génn xeex ko ba mat sëkk, nekk si digg ñànkatang bi foo xam ne yéen journaliste du ngeen am accès foofu. Bu ngeen am accès foofu. Est-ce que comprendre? Man am na benn jour mës naa génne caméra di ma ne damay filmer, aw ma sax 10 secondes. Après je me suis posé la question: mais ñiy filmer, nan la ñuy def ba am image yi? Parce que mënoo nekk yow en plein xeex di am yenn image yi. Est-ce que comprendre nga? Léegi gars yi xeexoon, ñi nga xam ne dee nañ dem fële ne ñoom noonu, mais bàyyi nañ fi ay mbokk, bàyyi nañ fi ay lii, bàyyi nañ fi ay lee. Seen ndam mooy Sénégal ñoŋ ba ñooñu mën ci bénéficier wu tey, ñoom li ñu doon xeex mu jar dara. Mais su fekkee dañuy def tiraillement xëcc ci koo xamante ni mooy loolu quoi. Bu xeex jotee, ñoom dàqu ñu xeex. Abdou Karim Gueye xam na li ma koy wax bu baax. Bu xeex jotee, ñoom dàquñu ñu xeex. Te ñii nii ñun, man bokkuma si ñoo xamante ni dama fan Ousmane Sonko wala nii wala naa, nekkuma ci yooyu. Est-ce que comprendre nga? Sénégal laa bëgg mu am fu mu dem. Ma nekkoon ci benn xeex di xeex, ñoom ñu ñëw nekk ci même xeex boobu. Est-ce que comprendre nga? Ñëw jël nañu réew mi, mais dañ leen di accompagner ñu dem. Buñ dëngalee ñu xam. Lijjanti buñ dëngalee rek ñu xam.
Kon da nga jàpp ne kaas yi dafa teel quoi.
Bon, am na yoo xamante ne nit war na ko mën a kaas, comme par exemple boo gisee lenn loo xamante ne lii Mënul yóbbu Sénégal si kanam te gars yi ñu ngi koy def mu am.
Fan lañ nekk? Man Sénégal lañ nekk.
Ah, mais mën nga génn kaas ko, nga xam noo koy kaasee, xam looy wax. Mais booy kaas mel ni kuy xas wala booy kaas mel ni kuy sànni xeer, après ay réponse ngay am yoo xamante ni bu fekkee defar moo la jublu, du loolu nga si jublu woon. Est-ce que comprendre nga? Bu fekkee defar moo la jublu, yow da nga si jublu li ngay wax moo am impact. Ba tey président bu ko déggee ni eh non, kon lii am na. Non, léegi yow day kontaan si yow sax, day ne lii bu doon Abdou Karim Gueye du ma xam ne lii nii am na nii nii nii, nga wax ko, xam noo koy waxee mu ànd ak yar teggin, du la wàññi dara quoi. Affaire yi moom amul nekk guerrier nii nii nii. Ku wéet xam nga guerrier nga wala lan nga, ku nekk xam na. Nit koo gis ci àdduna am na lu mu sañ, mais nit koo gis ci àdduna bi am na lu mu ragal. Waaw, man a bu nit yi baree rek lay am.
Mais gis nga ni ay ñooñu Macky Sall jamono bi ñu ngi leen di topp. Bon, balaa ñu ñëw ci loolu, ñu ñëw ci rapport Covid bi, coow li mu soulevé. C'est vrai que nag même Koda, même Sodav am na ci xaalis bo yow amoon nga ci bénéficié wu nga ci xaalis bi Sodav doon jox artiste?
Non, Man moom Sodav, man lu ñu warloog man dañ ko da ah def dañ ko bu baax. Man moom Sodav même kii bi nu mu tudd, sama opération sax, ñoom ñoo mottali xaalis bi fay ko.
Def nañ ko.
Mooy loolu. Léegi nag bu dee si côté ay Covid. Affaire
Covid bi ndax joxoon bokkoon si artiste yi ñoon jàppale?
Waaw.
Joxoon nañ la?
Waaw, artistes yëpp. Ah, safurla.
Joxoon ñaar lañ la joxoon?
Non, man lu ñu ma jox bëri na de.
Ñaar la ñu joxoon?
Je comprendre nga man.
Non, maanaam xam nga rapport, xam nga Covid bi mu ñëwee, dafa am benn somme bu ñu joxoon SODAV pour les artistes ñi nga xam ne ñu inscrire woon SODAV. Ma ne moment boobu mbas mi, ndax yow boobu moment boobu Ngone Ndour ak ay nitam joxoon nañ la?
Waaw, Ngone Ndour joxoon na.
Joxoon na la.
Waaw.
Ñaata la joxoon?
Non, gars yi, affaire bi nekkul, man je pense pas que nekkul ay ñii leen jox.
Non, mais dafa am say mbokk artistes yi ñu woo parfois pour ñuy ñëw di leeral.
wala ñii, non, ñi joxe ñi ne Joxewuñ. Xam nga lan mooy loolu? Ñi nga xam te ne ñooy liggéey, ñooy yëngu ci loolu. Ñoom xam nañ gars yi ñaata xaalis la leen jox ak ñan lañ ko jox. Léegi ñooñu ñu ko jox, dina am loo xamante ni moom mooy firndeel ni ñii jox nañ leen. Est-ce que comprendre nga? Bu dee liñ la joxoon joxe nga ko, loolu problème bi nekkul foofu. Mais problème bi, xam nga fan la nekk? Mooy maanaam niñ ko joxee. De un, niñ ko joxee. De un, est-ce que comprendre nga? Ñiñ ko jox ñu séddale. Ñoom niñ ko séddalee. Affaire bi dafa demoon ba benn instant, li nga xamante ni moom la gars yi feeñal lii, dafa mel ni affaire yi ñoom sóoruñu woon feebar bi wala affaire yooyu. Man moment boobu noonu dama nekkoon ci feebar, di dem hôpital. Doo gis sa médecin, ñu naan la mi ngi kii, lu si ëpp kii boobu Institut Pasteur xaw ma. Lu si ëpp dañu ne foofu lañ nekk. Est-ce que comprendre? Da ngay am problème. Mais jamono jooju moom ñoom ñi ngi séddoo affaire yi, jamono ji ñuy jàpp gars yi di dóor. Da leen kii, amul benn jamono boo xamante ni moo gën a metti jamono jooju si ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk comme ñi ma lay wax. Ñun ñoo nekk dóorkatu waar yu ndaw yi. Est-ce que comprendre nga? Parce que moment bi nga waroon wàcc commencé am looy lijjanti, moment boobu lañ leen amatoo droit génn. Est-ce que comprendre nga? Moment boobu bu fekkee am na ñoo xam ne dañ doon jël xaalis bi di ko lekk. Non, ñooñ dañu war a dem kaso, parce que am na ay booy yoo xamante ni ay nen lañ sàcc, ñii ay ginaar, ñii ay ñii ñi ngi kaso ba, ay être humain lañ comme ñoom. Te ñoom ñooy wax droit de l'homme ni ñëpp ñoom ñoo tolloo ci daraja ak ci yëleef. Ba pare ñoom ñooy jàpp benn boy bu dëkk Grand Médine, yóbbu ko chambre neuf, mu dem dankaloo. Après ñu jàpp kenn ku sàcc ay milliards, yóbbu ko chambre climatisée, affaire chambre bu normal, mu toog jàpp ñaamburam. Après tey benn affaire bu amee ñu ñuy wax droit de l'homme. Te lépp ay borom xam-xam, ay intellectuel ñoo ñuy wax lii, suba ñu wax ñëw def lee suba. Noonu la àdduna bi di doxee ci affaire yi.
Ñoo xamante ni voilà amoon.